Te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljuma. Waaye dellu si di sant Yàlla moom mi nga xam ni moo nu may nu fekke ko, may nu nu tal ko. Su ko defee nuy yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moom la wax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Ndax yërmande Yàlla dafa yaatu, waaye teewul yërmande boobu yépp nag Yàlla mi ngi ko ëmb ci dënnu yonent bi, wax ko ni ko yóbbul ko sama xeet muy waa àdduna. Ndax Yàlla li mu bind ci ay xeet kenn xamul na mu toll. Yàlla bind na xeetu nit, bind xeetu jinne, wax ni sababu bind bi mooy rekk fu ñu toll ñoom ñu di ko jaamu. Waaye loolu itam teewul mu bind yeneen xeet, ca malaayika ya ba ca ñeneen ñoo xam ni sax léeg-léeg mbindeef yi di dund te xamuñu ni xeet yooyu ñu ngay exister. Moo tax mu wax yonent bi nag ni ko comme missionnaire universel nga, waxal ak xeet yi, waaye waxal ak espace intermédiaire yépp, ndax espace intermédiaire bu nekk am na xeet bu fa ne. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa naziran. Mu ni te espace intermédiaire yi ña fa nekk li ñuy xaar yépp ci ngëneel ci sa làmmiñ lay jóge yow Muhammad. Looloo tax yonent bi liggéeyam yombul. Looloo tax yonent bi mission am yombul, ndax li mu war a jàllale ci kàddu du lu tuuti, waaye li mu war a taxawee ci yitte du lu tuuti. Waaye fekk na Yàlla moom bu la dénkee volonté rek, la ca des moom moo la koy mottalil. Waaye bu la dénkul volonté nag daf lay seetaan. Yàlla bu la dénkee volonté, la ca des moom moo la koy mottalil, ndax xam na ni loxo mbindeef motul, loxo Yàlla moo mot. Waaye bu la dénkul volonté moom daf lay seetaan. Moo tax hakim yi daan wax ni kenn du toog rekk di yaakaar yërmande Yàlla. Ñu wax ni dangay sabablu, boo sababloo nag yërmande Yàlla fekk si la. Moo tax ñoom hakim yi ñu wax ko, ñu ni kenn du tëdd rekk wax yaakaar ne yërmande Yàlla, donte nag yërmande bi sax yaatu na, waaye nu ni dafay ànd ak sabablu. Boo sababloo rekk nu ni yërmande Yàlla fekk si la. Te loolu nu wax ñu ngi ko tënk ci volonté. Loolu nu wax ñu ngi ko tënk ci volonté. Moo tax boo gisee zaman di dox ba ñu wax ni éducation de base amatul, dafa fekk dafa am loo xam ni kenn mënu ko dabaatal. Waaw, bu la rëccee rek rëcc na la. Te axiru zaman ñëpp da ngay dégg ñu ni éducation de base amatul. Waaw, boo leen waxee lu tax, nu ni mag ña nanu meloon démb, ñu ni ña leen donn meluñu noonu tey. Waaw, ma ni dafa am lu leen rëcc te kenn mënu ko dabaatal, te mooy lépp solo, te mooy éducation spirituelle. Éducation spirituelle bu la rëccee doo ko mën a dabaatal. Parce que sëriñ du ko def ci nit, nitu Yàlla moo koy def ci nit. Sëriñ du ko def ci nit, nitu Yàlla moo koy def ci nit. Waaw, Te bare na ku ànd ak nit fekk sëriñ la ko def. Waaw, boo ko defee sëriñ doo ci jëriñu. Waaw, boo ko defee sëriñ doo ci jëriñu, ndax fa mëninam yam rek la lay yamale. Waaw, waaye boo àndeek nitu Yàlla, xam ni nitu Yàlla la, du la yamale moom fa mëninam yam, fa mëninu Yàlla doore fa la lay tàmbalee. Waaw, te Yàlla lépp la mën. Waaw, te Yàlla lépp la mën. Waaye da ngay seetlu rek différence bi. Ki nga xam ni boo àndeek moom fa mëninam yam moom fa la lay yamale. Waaw, kooku boo ko ëppee pas-pas aussi doo sore. Waaw, boo ko ëppee pas-pas it doo sore, ndax fa mëninam yam rek la lay yamale. Te boo àndeek sëriñ noonu la lay def. Boo àndeek nitu Yàlla moom du xool mëninam moom, dafay xool fa mëninu Yàlla tàmbale mu teg la fa. Waaw, su ko defee mooy ci loxo Yàlla la lay teg. Waaw, te ku la teg ci loxo koo xam ni lépp moo ko bind, defe naa ni mën-mën dootul doon sa problème. Waaw, moo tax ma ni éducation de base bi suñu ko jooytoo aussi waroon nañu jooytoo ba ko jiitu te ëpp ko solo, te mu di éducation spirituelle. Waaw, ndax ku nekk Yàlla jox na la rox. Waaw, ku nekk aussi rox ba la Yàlla jox bokkul ak ba mu jox sa moroom. Waaye ku nekk it Yàlla namm na, Yàlla namm na nga fexe yar sa rox, yar sa rox ba mu jubóog sa bakkan. Ku nekk Yàlla namm na ci yow nga fexe yar sa rox ba mu jubóog sa bakkan. Waaw, ndax ba leen Yàlla bindee moom rox ak bakkan boobu la seen wute fesoon. Waaw, bakkan du bëgg lu dul li neex jëmm ji, rox du bëgg lu dul li neex Yàlla. Su ko defee du nu juboo. Nu wax nag fexeel yow ba jubale leen ñoom ñaar. Waaw, kooku dénk nañ la mission bu rëy. Ñu ni fexeel ba jubale leen ñoom ñaar, te boo leen di jubale itam na nga fexe ba rox ba na gañe, na gañe ca xeex ba. Waaw, su ko defee kon mooy fexeel yar rox ba ba moom mu jubbanti bakkan ba. Waaw, te Yàlla dellu ni xuli ruuxu min amri rabbi wa ma utitum min al ilmi illa xalilan. Waaw, kon nga xam ni problème dikk na, ndax loo xamul noo ko yare. Waaw, loo xamul comprendre système ba moo fonctionné, nan nga ko mën a yare ba moom mu di la yaral sa bakkan. Waaw, te ñi Yàlla dénk science boobu ñoom ñu comprendre ruux, xam signification am, ñu néew lañ. Waaw, su ko defee ñooñu la ñoo tuddee nitu Yàlla. Waaw, ñooñu la ñoo tuddee nitu Yàlla, ndax dafa am lu Yàlla comp ci xam-xam bu mu joxul kenn jox leen ko. Waaw, soo defee ñooñu nag booy ànd ak ñoom dañuy fexe fa mëninu Yàlla doore nu teg la fa, te mooy teg la ci loxo Yàlla. Waaw, waaye boo àndee ku comprendre loolu moom fa mëninam yam rek la lay yamale. Waaw, su ko defee loolu da nga cay gis ni dafay am lu fondamental ci sa dund lu la rëcc, te mooy éducation spirituelle. Parce que ku ko xas ba am nit yàq ko dootul yomb. Waaw, ku xas ba am éducation spirituelle mbindeef yàq la dootul yomb. Waaw, dootul yomb, ndax Yàlla ku mu taawu ci ay loxo mucc nga. Waaw, Yàlla ku mu taawu ci ay loxoom rek mucc nga. Waaw, wata bi ñu laajee xakim bi wax ko ni ko lan mooy ragal Yàlla. Waaw, mu ni leen ragal Yàlla mooy boo wéetee xam ni yaa ngi ci ay loxo, boo wéetalikoo aussi xam ni yaa ngi ci ay loxo. Waaw, moom noonu la ko définir. Mu ni ragal Yàlla mooy boo wéetee xam ni yaa ngi ci ay loxo, boo wéetalikoo aussi xam ni yaa ngi ci ay loxo. Te dégg-dégg boobu bu ko indee lam ca jublu mooy nga fexe ba jël Yàlla jiital ko ci sa dund, def ko sa priorité. Waaw, parce que Yàlla boo ko defee sa priorité, li muy natt ci yow, li muy natt ci yow en premier mooy sa motadi. Waaw, sa motadi lay natt ci yow.
Boo jëlee Yàlla def ko sa priorité, li muy natt ci yow en premier mooy sa motadi. Su boobaa num lay xoolee mooy jàmm bu motul di wut si boroomam pour boroomam mottali ko, moo tax loo jëfati mu nangu ko. Waaw, waaye boo ko deful sa priorité, la muy njëkk natt ci yow mooy sa mot. Sa mot ba muy natt moo tax erreur boo defati dootu ko mën a accepter, ndax joxoo ko sa bopp, defoo ko sa priorité. Lu jar di bàyyi xel. Waaw, xam nga turam ba ñoo tuddee Al Aziz ak turam ba ñoo tuddee Al Jabbar, Yàlla dafa wax ni ku ko revendiquer ku dul man rek danaa ko considérer comme benn mbàjj moo sàngo, ma dindi ko daaneel la. Waaw, bu ko Yàlla waxee la mu bëgg jaam ba dégg ko ca mooy dafa bëgg bu ñuy xool ku kawe xel yi dem ci moom, bu ñuy xool ku rëy xel yi dem ci moom. Moo tax boo ko wanee ni ko yow Yàlla yaa kawe, yow Yàlla yaa rëy, aw ma ku dul yow, def ko sa priorité, mu xool sa motadi. Bu xoolee sa motadi loo defati mu accepté ko. Nam koy accepté mooy day gis ni motuloo, da nga bëgg mottali ko, mu daal di lay mottali. Waaye boo ko wanee ni que manit rëy na, manit kawe na, mu ni kon war nga mot, loo defati ci motadi rek moom Yàlla mu daal di jël loolu jàppe ko sanction, parce que day jàpp ni comme yaa motal sa bopp kon war nga fexe ba présenter ko lu mot. Lu jar di bàyyi xel. Su ko defee looloo tax ma waxoon ni nitu Yàlla yi seen ñaan, nitu Yàlla yi seen ñaan dañuy wax Yàlla ni ko Yàlla boo ma àtte ci sama jëf. Ñu wax Yàlla ni ko Yàlla boo ma xoolee sama jëf, ni ko Yàlla nag ma àtte ci sa yërmande, ni ko Yàlla nag ma xoolee sa bëtu yërmande. Su ko defee ñu noppalu. Su ko defee ñoom nitu Yàlla yi bu ñu ñaanee noonu noppalu, parce que ki Yàlla xoolatul ci ay jëfam, ki Yàlla àtteetul ci ay jëfam, kooku mucc na. La Yàlla di indi di ko ci àtte wala la muy indi di ko xoole, yërmandeem la moom Yàlla, te ku mu xool ci yërmandeem rek muccal la. Waaw, moo tax ñoom ak seen jaamu Yàlla yu metti yépp, ñoom nitu Yàlla yi, waaw, seen grade yi rëy yépp, ñoom nitu Yàlla yi, teewul dañuy demander Yàlla ni ko gëmmal sa bët ci suñu jaamu, jarul xool, gëmmal sa bët ci suñu grade, jarul xool. Li ñu soxla daal nga xippi ko mooy sa bëtu yërmande, xoole ñu sa yërmande, àttee ñu sa yërmande. Waaw, su ko defee Yàlla moom la leen di xoole, Yàlla moom la leen di àtte. Waaw, ñoom lu tax ñu mën a def, lu tax ñu mën a def lu ñu toll ci kanamu Yàlla mooy parce que dañu ko comprendre. Waaw, dañu ko xam ñoom. Te boo xamee Yàlla rek da ngay noppalu. Waaw, boo xamee Yàlla da ngay noppalu, ndax da ngay xam na ngay àndeek moom, waaye aussi da ngay xam la mu bëgg. Waaw, moo tax nag éducation spirituelle boobu nga xam ni cheikhu tarbiya moo ko mën a defal nit. Waaw, moom bu ca taxawee di ko doxal, la muy fexe mooy sa digganteeg Yàlla dootul am réeroo. Waaw, xam nga benn mbokk dafa mës a ñëw ci Aliou Harazim di ko laaj li ko Cheikh Tijani defal yépp ci tarbiya. Mu ni ko sa résultat lan la? Waaw, bi la Cheikh defalee tarbiya wax publiquement ni yaay xalifaam. Waaw, mu ni ko sa résultat après tarbiya boobu lan la? Aliou Harazim ni ko sama résultat du damay wax jële naa ci fatuhu bi wala mel naa ci nii. Li ma yëg bi Cheikh pare ci man mooy man ak Yàlla amatunu réero. Aliou Harazim ni ko li ma yëg bi Cheikh Tidiane pare ci man mooy man ak Yàlla amatunu réero. Mu ni ko léegi nag bu nu amatul réero mooy sama liberté bi ma doon sàkku am naa ko, parce que lu ma defati rek moom lay déglu appréciation am, dootuma ci déglu nit. Waaw, Te loolu boo ko déggee da ngay defe ni baat bu woyof la, waaye fekk na baat bu diis la. Waaw, parce que bu nitu Yàlla àggee foofu ci grade, ca lay jote lanoo tuddee liberté am moom. Waaw, mooy dootul xool nu ko nit ñi di àttee, ni ko Yàlla di àttee rek lay xool. Waaw, te comme Yàllaay àtte ëllëg, bu la àttee tey sa dund neex na. Waaw, te loolu la Aliou Harazim wax ni bi Cheikh Tidiane pare ci man, la may yëg mooy fexe na fexe na fexe na ba réerootuma ak Yàlla. Waaw, lu am solo la. Mu ni fexe na ba réerootuma ak Yàlla, lu am solo la. Waaw, su ko defee nag loolu ku fa toll moom la ñuy wax ni sa éducation spirituelle mot na. Waaw, su ko defee nag loolu bu dikkee ba noppi, la cay des muy éducation de base, mooy ñu jàngal la ci li nga nekk lan la. Waaw, ñu jàngal la ci li nga nekk lan la. Waaw, parce que am na loo xam ni boo ko xamul rek xamuloo ko. Te itam loolu danger bi mooy société bi lay déglu. Waaw, société bi lay déglu. Waaw, loolu mooy danger bi. Waaw, fi seetee bërki démb rek coow bu mel noonu juddu na fii ci Sénégal, ci koo xam ni mën nañ la tuddee autorité. Waaw, nga toog publiquement, xëy na sax yëkkati jigéen ñee ka taxoon a jóg ca la noo tuddee journée 8 mars, waaye fekk na désastre la fa wax. Waaw, ndax boo jàngul diine jàngoo diine. Waaw, moo tax bu ci dugg. Waaw, boo amul tarbiya amoo tarbiya, moo tax bu ci dugg. Waaw, boo xamul li xew xamoo li xew, moo tax bu ci dugg. Waaye boo ci duggee rek juum. Waaw, boo ci duggee rek juum, ndax wax na ban kay tàccu te fekk li mu wax yépp mooy dingat yonent bi, dingat yonent bi la. Parce que boo ne mënoo comprendre lu tax ñu naan jigéen ñi duñ leen nuyu, duñu joxe loxo ku dul seen borom kër, nangam nangam, lu tax ñuy toog ci gannaaw. Waaw, di tëkkale année yu yàgg yàgg année 2022 bi ñu toll naan bu ñu demee bay xalaat lu mel noonu fii. Waaw, maanaam bëgg wax ni ñu koy xalaat dañu tardé, te xamoo ni yonent bi moo njëkk xalaat loolu. Waaw, yonent bee njëkk xalaat loolu. Waaw, xam nga loolu lu koy indi mooy ku ñàkk kilifa. Boo amul kilifa rek sonn, parce que kuy déglu nitu Yàlla yi booy wax seen langage ngay utiliser. Waaw, te ñoom seen langage duñ ci juum mukk, ndax dañu xam nu ñuy waxee ak Yàlla. Waaw, waaye bu fekkee déglu woon nitu Yàlla yi nag, xëy na rek da nga naan am naa fii sëriñ wala am naa fële sëriñ rek, tàllal ko sa loxo mu jox la benn galañ wala dara ni takkal. Waaw, su ko defee boo demee itam da ngay defe ni loo wax rek sëriñ ba garanti la. Waaw, da ngay defe ni loo wax rek sëriñ ba garanti la. Waaw, te Cheikh Tijani nee na ki mënul garanti jamonoom, bu la gëmloo ni daf lay garanti it daf lay nax. Waaw, ndax nee na garanti sa jamono moo gën a jafe 100 000 yoon garanti ay nit, te wax na dëgg. Waaw, te garanti sa jamono delluwul ci nin ko foogee ci zahir. Garanti sa jamono mooy fexe ba sa jamono ku la topp jubóog boroomam. Waaw, loolu mooy garanti sa jamono. Garanti sa jamono mooy fexe ba ku la topp juboo ak boroomam. Waaw, lu jafe la. Waaw, lu jafe la. Waaw, te Cheikh nee na ku ko mënul bu la gëmloo garanti yi daf lay nax. Wax na dëgg. Waaw, wax na dëgg. Waaw, ndax hakim ba mbokk ma ñëwee ni ko sama sëriñ daf ma garanti aljana, nee na. Waaw, ma bëggoon xam ndax war naa ko gëm wala waruma ko gëm, ndax dégg naa ñu ne aljana moom Yàlla rek ko moom. Waaw, mbokk mi nitu Yàlla bu mag la, waaye tontu hikma la ko tontu, dafa ni ko ah mën nga ko gëm de, comme mën nga ko weddi itam. Waaw, mu ni ko ah nu ma koy gëmee ba noppi weddi ko? Mu ni noo koy gëmee mooy su fekkee changé na sa jukko. Waaw, ki mënul changé sa jukko bu la garanti amul. Bu changé sa jukko ba nga gëm Yàlla déggoog moom, mën na la garanti aljana, ndax mooy gën a tuuti ca lam la mën a garanti. Waaye bu changé wul sa jukko déggoo ak Yàlla, bu la garanti aljana yi daf lay nax. Waaw, kon bu la neexee gëm ko, bu la neexee weddi ko. Su ko defee loolu mu jàngal ko ci hikma lañ koy dégg. Waaw, loolu mu jàngal ko ci hikma lañ koy dégg.
Su ko defee nag la koy dëggal ci doomu aadama mooy mu fexe moom ba ñu natt rooxam, defal ko éducation spirituelle. Te ñu ko mën ci jamono ñu néew lañ. Waaw, ñu ko mën ci jamono ñu néew lañ. Waaw, éducation spirituelle nga defal ko nit. Waaw, nga defal ko nit ba mu juboo ak borom. Waaw, Cheikh ni nga garanti sa jamono ba ku la topp juboo ak borom. Waaw, wax na dëgg. Wax na dëgg. Parce que Yàlla ña mu am ca alamul malakoot ñëpp la ñuy apprécier nitu Yàlla du moom nitu Yàlla bi, ndax moom nitu Yàlla bi xam nañ ko ba noppi laata muy jóge ci xayb di ñëw ci shahada. Waa alamul malakoot la ñuy apprécier nitu Yàlla mooy ñi topp ca gannaaw. Waaw, ña topp ca gannaawam la ñuy xool, waaye moom seen bët jël na ko ndax xam nañ ko. Waaw, ndax xam nañ ko. Waaw, moo tax nitu Yàlla bu mag ba ca tegginam ñu laaj ko li gën a jafe, mu ni jub de jafe na, waaye nag mu ni jub ba noppi nag jubal ñi nga àndal moo ko gën a jafe. Waaw, wax na dëgg, ndax bari na ko jub te ña mu àndal jubuñu. Ñu laaj ko li gën a jafe, mu ni jub de jafe na, waaye nag mu ni jub ba noppi jubal ñi nga àndal moo ko gën a ti jafe. Waaw, ndax boobu xam na ni alamul malakoot ñoom nitu Yàlla bi ñu dénk mission xam nañ ko ba noppi laata muy jóge ci xayb di ñëw ci shahada. Bët bi ñu koy xoolee ca liggéeyam mooy ñi topp ca gannaawam ñan lañ. Waaw, moo tax nitu Yàlla bu nekk itam segg mbooloo. Waaw, nitu Yàlla yi ñooy segg seen mbooloo. Waaw, ñooy segg seen mbooloo te ñi mën li ñuy def lañ. Waaw, ñi mën li ñuy def lañ te ñooy segg seen mbooloo. Waaw, parce que nitu Yàlla yi ñoo mën a organiser seen mbooloo ba mu taxaw, te ki ñu war a génne daañ ko génne te duñ ko wax génnal, ki ñu war a dugal daañ ko dugal te duñ ko wax duggal. Kooku ku dul woon ñoom doo ko mën. Waaw, seetal boobu liggéey bu rëy. Waaw, seetal boobu professionnalisme. Waaw, nitu Yàlla yi ñoo mën a organiser seen mbooloo ba mbooloo ma mot, te ki ñu war a génne daañ ko génne te duñ ko wax génnal. Waaw, ki ñu war a dugal daañ ko dugal te duñ ko wax duggal. Waaw, ku ci nekk rek yaay toog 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 ba yàgg ni bàyyi naa, ndeke ñoo la génn. Ku nekk toog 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 ba yàgg ni bokk naa, ndeke ñoo la dugal. Waaw, te mësuñu fëgg sa bunt ni la génnal, ndax seen teggin mayu leen loolu. Waaw, ñoom seen teggin mayu leen nu naan nit génnal, duñ ko def. Waaw, seen teggin itam mayu leen ñu beew ba naan nit duggal, duñ ko def. Waaw, su ko defee dañ lay bàyyeeg sa bopp ba nga xëy ni génn naa, ndeke ñoom ñoo la génn. Ñu bàyyee la ak sa bopp ba nga xëy ni dugg naa, ndekete ñoom ñoo la dugal. Waaw, liggéey bu yaatoo noonu ñoom rek la ko Yàlla may. Waaw, ku dul woon ak ñoom boo waxul ak nit ñi duñu xam li nga bëgg. Waaw, ku dul woon ñoom boo waxul ak nit ñi duñu xam li nga bëgg. Waaye gis nga ñoom la ñuy wax ak moo gën a sensible ci nit te muy rox. Ñoom rox bi la ñuy interroger, te rox bi bu ëppee doole bakkan bi lu mu def rek bakkan bi daf ci ànd. Waaw, rox bi bu ëppee doole bakkan bi lu mu def rek bakkan bi daf ci ànd. Waaw, moo tax ku nu bëgg dugal rek ñu connecté sa rox. Waaw, mu ëpp doole sa bakkan. Waaw, su ko defee rox ba daal di dugg. Waaw, waaye ku ñu bëgg génn ñu diminuer sa lumière rox ba sa bakkan ëpp ko doole nga daal di génn. Gis nga loolu yëpp ci benn séquence rek lañ koy defee muy rox bi. Waaw, ku ñu bëgg dugal ci lumière dañuy fexe di yokku sa lumière rox ba sa rox ëpp doole fuuf sa bakkan, daal di noot sa bakkan, daal di lay dugal ci lumière. Waaw, waaye ku ñu bëgg génn itam dañuy fexe di diminuer sa lumière rox ba sa bakkan ëpp ko doole, sa bakkan noot ko nag daal di koy génn ci lumière bi. Waaw, te duñu ci jug di wax ak kenn naan ko kaay dugg wala kaay génn, waaye fekk na Yàlla may na leen pouvoir spirituel buñ ko mën a organiser ñoom. Waaw, Yàlla may na leen pouvoir spirituel bi buñ ko mën a organiser ñoom. Waaw, moo tax boo ñëwee wax leen sax li ma xalaatoon xam ngeen ko, ñoom dañuy jàpp ni da nga sawar rek, waaye loolu moo gën a tuuti ci seen mën-mën.
Ndax wàllu xel foofu amu fa place. Waaw, fu ñuy waxee wàllu rox, wàllu xel amu fa place. Waaw, su ko defee ñoom dañuy xam ni rek la nga wax baax na, waaye fekk na lu tuuti la ci ñoom. Waaw, te mooy xam li nekk ci xelu nit ñi. Waaw, loolu dañuy yëg ni ñoom dafay tuuti, ndax wàllu rox ba ñuy liggéeyee ak seen connexion boobu moo ëpp doole fuuf. Waaw, te fexe nañu ba ci rox ñu dugal ci ka ñu bëgg dugal, génne ci ka ñu bëgg génne, te lépp ci rox la ñu connecté. Soxlawuñu ñaari jumtukaay, benn jumtukaay rek doy na leen. Waaw, bii ñu yokk lumière bi ba lumière bi noot bakkanu nit ki mu dugg si, bii ñu wàññi lumière bi ba bakkan bi noot rox ba mu génn. Waaw, te fekk ñooy organiser, te fekk ñooy organiser. Waaw, moo tax góor gu tedd ga daan wax ni bu leen rox ya fekkee ca seen buntu Sénat ba, moo tax rox ya di leen ñaan ni dimbali leen ñu rek ngeen jënd ñu. Waaw, maanaam jënd bi waxin la, waaye dafa bëgg wax dimbali leen ñu rek ngeen connecté ñu, su ngeen ñu connecté rek dugal ñu, ñu bokk. Waaw, te ban ñuy rejeté, ndax bu ngeen ñu rejeté rek mën ngeen ñu déconnecté génne ñu. Waaw, te loolu yëpp kat kenn jugu ci jàpp mbaggu nit di ko dugal. Waaw, lépp ci rox lañ koy liggéey. Su ko defee loolu lu bénéfique la, lu bénéfique la ci ki am éducation spirituelle, ndax daf koy xam. Ki ko amul nag daf ciy jaaxle. Waaw, ndax lenn lu ca ne du xam nu mu koy organiser. Te loo xamul noo koy organiser, bu la ci Yàlla defalul sutura, boo moytuwul njuumte dana la dal. Waaw, te Cheikh Tijani day faral di wax ni nee na nga juum yow dong wàññiwul dara, waaye nee na kilifa gu juum ña muy yóbbaale ca gannaawam ñooy bare. Waaw, te wax na dëgg. Te mu ni nag waaye loolu du musal kilifa ga, ndax Yàlla daf koy àtte ëllëg. Waaw, daf koy àtte ci njuumteem, àtte ko ca ña mu juumloo. Waaw, moo tax responsabilité bu rëy la. Waaw, fii ci Sénégal rek ngay ñëw, ku ne bëgg nekk kilifa, ku ne bëgg sol grand bu toog, ku nekk bëgg ni maa fi de. Waaye bu ñu xamoon responsabilité ba muy jur yawmal qiyam, ñu bari fii la ñuy démissionné ni bàyyi na. Waaw, ndax boo juumee dootul yam ci yow, même ñu topp sa gannaaw seen njuumte bi ëllëg Yàlla daf lay taxawal ni yow yaa tax ñu juum, te daa wut justification balaa nga fay génn. Waaw, su ko defee nag nga xam ni kon loolu fa la responsabilité yam. Kon Yàlla nañu Yàlla yàgg sàmm ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.